Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wan wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu defal tawfiq. Vidéo bi ñu bokk indaale, mbokk mi ci teg mooy Imam Ndiaye, te ñu xamee ko ñun ci Ndiaye Yoof. Li tax ñu indi vidéo bi nag mooy vidéo loo xam dañoo gis ne dafa bari njaxas, dafa bari mbir yoo xam ne tegut daray xam-xam. Dafa doon vidéo bu wàcc yoon, bu doo bu ñëw mabbal ay fondement, ay base ci fondement ahli sunnati wal jamaa. Waaye da doon vidéo ba tam dafa ànd ak ay mbir yoo xam ne la chèque ne dafay nduróog li nga xam ne mooy sos, dafa tegu ci li xam ne mooy mauvaise foi. Ànd ak nag ne mbokk mi di Ndiaye Yoff sunu grand la, moo tax ñu ngi jéem a fexe ba kaddu yi ñu yëkkati di ko teg ci yoo xam ne mu doon kaddu yoo xam ne doon kaddu yu ñagas, waaye fekkee am na lenn loo xam ne cee ñagas jëm ci moom rek, day xam ne sunu grand la, sunu mag la, duñu ko jàppe. Sunu ñàkk mën a wax moo waral loolu.
Quelle est la logique? Quelle est la logique de porter des rebelles, des anarchistes, des terroristes au pouvoir? Quelle est la logique de porter au pouvoir des terroristes, des rebelles, des anarchistes? Nit yoo xam ne dañuy saaga ay sëriñ, saaga ndey ku ñu wuuteel, lakk sa kër, toj sa kër, sotti essence taal, cocktail molotov, rey ay doomu jàmbur, woote fitna, di fen. Nit ñoo xam ne seen wax ñett la: fen, woote fitna, xaste. Fen, woote fitna, xaste. Ma ne nit ñu bonee nii, peuple bu leen mën a fal, ma ne peuple boobu laa wax. Maanaam le problème, c'est le peuple, le peuple sénégalais face à son destin. Pastef, Yàlla xam ne amul ma leen di wax. Man tey sama wax mooy le peuple sénégalais moom. Maanaam nous avons quel peuple devant nous? Nous sommes quel peuple? C'est-à-dire nit yoo xamante ne ñoo mën a ñëw fekk nit ñi wane seen reewande, wane seen mbon, wane seen fitna. Maanaam ñoom nëbbuñu ko, dañ ne ñun nii lañ mel, gat sa gat sa, amuñu lu siy nëbb. Maanaam wane ñoom seen modus operandi, seen doxalin. Mais malgré seen mbon googu, le peuple les a portés au pouvoir. Ma ne le problème demeure à ce peuple là. C'est ce peuple qui pose problème. Sànq waxoon naa ko, dinaa ko gën a développer. Pourquoi Allah a permis que Pastef accède au pouvoir au Sénégal? Ça, c'est un point d'interrogation. Ndaxte nit ñoo xamante ne dañoo ñëw ci réew, fekk nit ñi gëm Yàlla, am nu ñu gëmee Yàlla, ay chrétien nekk fa, ay musulman nekk fa, ak ñeneen nekk fa. Benn xale ci ñoom taxaw ne ñun suñu projet mooy génnee nit ñi ci jaamu ay nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Muy wax joo xamante ne ab saxaaba moo ko wax ci kanam benn buuru yéefar. Maanaam wax ji wax ju wér la, ju dëgg la. Mais ndax Sénégal ka wàcce? Li si gën a bizarre, ka ko wax dañ cee teg 24 heures mu daw dem toog ka wax ne moom maanaam di wane ne moom am na sëriñ. Pour wax la hypocrisie, maanaam naafeq, nitu ñaari kanam. Sallallahu alayhi wasallam nee na yomal xiyaam, Yàlla ñi muy gën a jéppi, ñi muy gën a bañ mooy zal wajhayni. Kii ñëw ci ñun ñii ne man lii laa dem fee ne lee laa. Man ne la projet Pastef maanaam nekkul lu ñu nëbb, ñoom ñoo ko wax. Moom moo ne li gën a ndaw seen projet mooy porter leur candidat au pouvoir, waaye seen nammee la ci gën a rëy mooy génne nit ñi. Kon moom li ngeen dégg ne moom ne Sénégal ñi fi dëkk gëmuñu Yàlla, ay nit la ñuy jaamu. Moo ko wax ci làmmiñam nga dem Touré, Sénégal dañuy jaamu ay nit. Ñeneen ñoom seen projet mooy génne nit ñi ci jaamu ay nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Damay taxaw foofu.
Politique la, comme mbokk ñi nga xam ne fan yëpp dañ koy gis xuus ci politique bi, day xuus ci politique. Waaye li tax mu dangereux, mu nekk danger, moom xuusam ci politique koo jël di ko solal mbubbu diine, mel ni lii muy def nii moom diine da koo gërëm, ñëwuteeg moom la ñuy def diine gërëmu ko. Loolu moo tax nag mbir yi ñu leen ah chaque lii moom foofu ñu taxaw. Am benn su ma juum, Paul Valéry day faral di wax naan, doon faral di wax naan li nga xam ne moo y a plus faux que le faux, mooy neen am na ku gën a doon neen. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne le mélange du faux naam et du vrai, mooy nga jël li nga xam ne mooy dëgg daal di koy jaxaseek neen. Loolu day fekk rek di Yàlla sunu borom di wax di ko ñàññee li nga xam ne mooy alyahud, di la wax ci sourate Baqara, di wax naa ne wala talbisu alxaqa bil baatil wa taktumu alxaqa wa antum taalamuun, mooy bu leen jël li nga xam ne mooy neen di ko jaxaseek dëgg. Jaxasee neen ak dëgg moo gën a Moo gën a dangereux ngir lëntal ay xel. Te képp ko def loolu rek nëbb ko dëgg ci loo ko soo ko yëgee soo ko yëgut, mooy li nga xam ne mooy jaxase neen ak dëgg dafa impliqué nëbb li nga xam ne moom mooy dëgg. Te mbokk mi def ci tàbbi, ndax moom yoonam bi mu jaar nii nekkut yoon boobu dafa nekk yoon ahlu sunnat wal jamaa, bal boo yoon bu ko wàcc la. Yoon bi mu jaar nii yoon la boo xam ne dafa bari ay tanaqudaat, bal la muy ñaññi ña da cay tàbbi, day dugg ci li naan ramat nii bidaiha wan sallat. Donte ñami ŋàññi ñoom dañ tàbbi ci ay mbir yoo xam ne la chèque ne lu jara taxaw la, waaye la ko ñooñu tanee sax ñooñu mën nañoo accepter ñoom la ñuy def wute nag diine, duñ ko jël daal di koy def ci turu diine. Kenn ñooñu la ñuy defee ko defoon ci turu diine rek daal di yem ak moom, waaye ñu ci ëpp ci ñoom wala ñu ma xam ci ñoom ñu bari duñ ko def ci turu diine. Dañuy gis ne seen wàcc yoon lu fës la, nit ñi xam la, waaye duñ ko jaxaseeg nag mooy diine. Waaye moom nag ci fan yi dafa jug te jël position nga xam ne position politique la, jël ko mel ni moom la muy nekk la muy def défendre diine lay défendre, mel ni la ko nakkari mooy nit ñi dañoo wàcc diine waaye moom wàccu diine, wala dafa am ñu wàcc yoonu sunna moom wàcc ko. Te loolu nag moom mooy njuumte gu rëy, te moom li muy tabbi dafa fés ci wàcc, dafa fés ci wàcc diine. Waaye nag li ci gën a te dangereux nag mooy na ko daa tàmbali di ci woote rek, di ci woote tàmbali léegi nag di daal di yëkkati di wutal ay ngant waa bidaa, di xas waa sunna. Ngant ya muy wutal ponkali mubtada yi ci Sénégal muy tàmbale nañ ci ñëw benn par benn, sunu pa diw di wane respect ci ñooñu, di leen di sosal waa sunna. Ndax wax ji muy wax la chaque ne ko dégg xam ne waa sunna la jëm ci ñooñu. Ba pare nag bàyyi waa sunna moom du leen wutal benn ngant. Ñi gën a yell wutal leen ngant mooy waa sunna, ndaxte kon ñooñu dañoo tàbbi ci loolu. Su ma mënee wutal ngant wala wutal génn waay ñoo xam ne dañoo wàcc yoon ci li nga xam ne mooy buntu al asma wa sifaat, donte lam ci waxit leen dara tegu ci xam-xam, dañ ci ñëw benn par benn. Léegi da ngaa mën a wutal ngant ñi nga xam ne ay ponkal yi ñi nga xam ne ñoo nekk jiite ay nit, nekk ci waa tasawuf, nekk ay sëriñ, nekk ay xalifa, képp ku réer ci yoon yooyu ñu am ci ay responsabilité, nga wutal leen ay ngant di wute ak won ak yaatu dënn. Ndax sa yaatu dënn googu mënoo koo nag jëmale ci say mbokk su nit ñoo xam ne kon yow da ngaa wute ak ñoom ci buntu, ñoom dañoo faral ci nga faral kële rek. Xanaa kon ñooñu gën a yell nag ñoo nga wutal leen ngant, wutal leen ay yoon, dal leen jéggal. Waaye ku dégg see day mel ni sa à la limite ñoom da nga leen teg fiir ñoom. Yow li des tuuti mën nga teg fiir leen, nga leen nag nga daal raggal leen seen ndigg, ànd nga na nga leen di raggalee seen ndigg, yow dalaa dugal ci guuta, mooy dalaa dugal ci li nga xam ne moom mooy guuta wàcc sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teg ci nag rawat na nag di ko jéem a layale ay boroom xam-xam yoo xam ne seenu yoon dafa dañ ba set wecc ci yoon bi ngay woo, ci yoon bi ngay woo muy woo nit ñi. Jàll li mooy ab li ma doon introduction bi, ñëw ci vidéo bi noonu benn par benn par benn, insiste di insiste encore une fois ne mbokk mi sama gannaaw moo tax may jéem a woyofal kàddu yi le maximum possible.
Li gën a ndaw seen projet mooy porter leur candidat au pouvoir, waaye seen nammee la ci gën a rëy mooy génne nit ñi. Kon moom li ngeen dégg ne moom ne Sénégal ñi fi dëkk gëmuñu Yàlla, ay nit la ñuy jaamu. Moo ko wax ci làmmiñam nga dem Touré, Sénégal dañuy jaamu ay nit. Nee ñoom seen projet mooy génne nit ñi ci jaamu ay nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Damay taxaw foofu tuuti, dama koy wax sama yenn xarit, ma ne leen man je ne suis pas imam par procuration. Bañ nekkee ba maanaam kuy jàpp ñu jàpp sa loxo ngay jàngi ba xëy sa keroog commencé weex, war ngaa mën a nekk autorité wax ci islam. Dama ne am naa sama benn xarit, du ma tudd turam, fekkante nañ ci jàng. Tey jii mën naa ne Yàlla si mbaaxam teral nañu ñu nekk donte ay ndongo lañ sax, mais xëy na ñuy taxaw di wax ñuy déglu. Bokkuñu ay gisin tey ci jamono jii, mais wax na lu am solo lu ma jàpp. Mu ne saoudien bu toog Arabie Saoudite tiim ay livre jàng fa le soufisme, mu ne du kooku moo lay wax yow mi dëkk Sénégal c'est quoi le soufisme. Bu leen na leer seen bopp de, am na ñu nekk Sénégal ñoo xam ne pour ñoom ku nekk ci tariixa dañ la yéefar la la jàppe. Wallahi azim, am na ñoo xam ne pour ñoom ku nekk Sénégal, maanaam képp ku jàpp tariixa, ñoom seen biir intérieur jàpp na ne yow yéefar nga.
Njuumte gi ma gis ne mbokk mi ngi ciy tàbbi te di ci insister, te mos naa ko ci bàyyiloo xel ci benn xutba mu defoon, wàcce ko ci benn keppaango gu ñu bokkoon, ma bàyyiloo ko xel, daa mel ni li ma ko bàyyiloon xel bàyyiwu ci xel, wala su bàyyi xel it daf mel ni jëlu ko. Ma di insister lu bari, ma di insister lu bari moom ci benn mbir boo xam ne Dafa bokk ci cosaanu ahli sunnati wal jamaa, aslan min usul ahli sunnati wal jamaa. Doonte mbir mi suñ ko jëlee teg ko ci xaaj ba nii xaaj al usul al furu, mën nga cosaan mën na dugg ci al furu, waaye mbir suñ demee ba ràññee ko mu daan lay tàkkalee li nga xam ne mooy waa sunna ak waa bidaa, doy na ngir ñoo koy dugg ci mooy usul ahli sunnati wal jamaa. Doo dem ci téere yi, doo dugg ci téere bu jàngale sunna di jàngale la nga xam mooy yoon ahli sunna jamaa, lu di nga ko fekk, di nga ko fekk borom daal di koy taqrir indi ca la nga xam ne moo rot ci alquran ak alquran sunna ak waxi salaf saalih, muy buntu topp njiitu jullit, buntu wala buntu boo xam ne ñaari sunna duñ ci werante. Mooy ne képp ci la koy tënk mooy képp koo xam ne jot na nguur ba ñu daal di koy mu daal doon nekk njiitu jullit ñi, am saw ko am doole ba la muy digle la muy tere bés buñ ko nit ñi defee wala defuñu ko, mun a am fu mu jaar ak ñoom, don fekk ma ngay nekk jullit, fekk ma ngay doon jullit, la war ci moom mooy daal di koy jàppee njiitu jullit ñi, di ko toppal, di ko déggal, donte yoon wa mu jaar ba ñëw baaxut, donte moom fekkoon dañuy tànn nekkut moom la ñuy tànn. Loolu mu ngi ko tënk ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: illa an taraw kufran ba wax indakum fihi min Allahi burhan. Loolu nekkul lu nit ñi di werante, waaye loolu nag tekkiwut mukk mukk ne kooku nga xam ne jaar na ci yoon yu baaxut ba ñëw ak ka nga xam ne moom yaa ñoom jaar baaxoon it, moom nekkut ne moom moo yayoo mbir ma, ak ne na muy tasarrufaatam, na muy doxalee daa wuteeg li nga xam ne moom mooy lislaam, ak mbir yamu teg dafa wuteeg lislaam. Loolu tekkiwut ne nag toppal ko googu ak déggal ko googu tekkiwut daal di gërëm yow yoonam, tekkiwut daal di koy jàppale ngir mu daal di toog, jàppale ko ngir mu des fa, tekkiwut mukk di jàpp ne képp ku mu wuteel kooku mu wuteel moo ko tooñ, tekkiwut mukk ne wane la muy def mënta doonub tooñ, déedéet. La muy teg te rek mooy lan si ñëw bunt boobu mooy kooku malgré ne mbir yi mu def wuti na, la ñu war a def mooy daal di muñ, daal di koy jox akam, laaj Yàlla sunu borom sunu àq. Waaye soo jëlee mbokk mi di Njaay, yow da ngay gis ne moom mbir da koy jaxase, da ngay gis ne caw yoonam day jàpp ne kon ñii daal nekk ci ñëw daal di toog ci yoon wi ñu jaaree, day mel ni day défendre lépp lu ñu def loo xam ne sax nit day xam ne lii du yoon, moom da koy défendre moom ne loolu yoon. Ñu wuteeg ñoom ñoo nekkoon ci yoon. Mbir yi ñu teg day woo nit ñi ngeen ñu ixtiraam mbir yooyu. Day jël institution, day faral Njaay da koy faral respecter les institutions de la République. Subhanallah alazim, naka la ñuy mën a respecter ixtiraam? Soo doon jël baat bi nga tar nga arab na ngay am joxe xorma loo xam dafay mabbal, day mabbal li nga xam ne moom mooy fondement wal islam. Da ngay joxe xorma les institutions. Suñuy tudd les institutions de la République ci système boo xam ne c'est démocrate, la ñuy tudd institution mooy le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif. Nañ jël ñaar mbir yooyu nga soo ne le pouvoir judiciaire. Loolu yëpp ñaar soo jëlee pouvoir judiciaire, pouvoir législatif, la mu ca la mu ca lañ bànqaas yi ñu ko teg mooy bànqaasu lan? Yàlla, al xukmu li shaab, mooy ña nga xam ne ñoom ñooy atte, ñoom ñooy waa peuple bi. Mooy al xukmu illa lillah, loolu dañ koy jël daal di koy dañ koy sànni fee. Wa man yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika kaafiruun, amatu fa, xamatu fa, amatut. Yàlla moom mooy wa maxtalaftum fihi min shay fa xukmu ila Allah. Loolu dañ koy jël daal di koy tege nale. La ñuy jël mooy shaab, la majorité moom mooy décider, jël li nga xam mooy pouvoir bi daal di koy délégué ñooñu di atte. Ña nga xam ne ñoom ñooy pouvoir bi moom mooy peuple mooy choisir ña koy représenté naam ci assemblée, ñooñu voté loi, juge yi di doxal la ñuy doxal. Mën naa daganal sàngara, mën naa daganal njaaloo, mën naa xeex, daal di tere kuy radd bidaa, tere kuy radd li nga xam ne mooy kufur. Naka la jullit di mën a insister na nit ñi respecter les institutions de la République, ku dul respecter? Déedéet, institution yi noonu amut xorma gu jullit di am ci xolam jëm ci ñooñu. Bal leen war a nekk ci xolu jullit mooy inkaar ko, waaye rek dafa mun tam taxawaay boo xam ne mooy taxawaay génn topp la. Ñaari mbir yi amut talaazum, mooy ne mbir yi ñi nga xam ne ñoom moom la ñu teg amut benn xorma guy am suñu xol jëm ci mbir yooyu noonu. Te ñoo nekk ay mbir yu ñu imposé, amuñu beneen pexe lu dul topp daal di dégg ci loo xam ne nag du wuteeg li nga xam ne moom mooy sharia. Ndax seen mbir yooyu su fekkee dafa ñëw daal ñuy digal loo xam ne dafa wuteeg l'islam digal, du leen topp. La taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq. Fan leen di topp rek mooy lan? Ci Yàlla, ci mbir yi nga xam digal nañ ko te mu lu ci wuteeg sharia. Kon naka la nit mën a nekkee sunni di insister ci lan? Respecter les institutions de la République. Lu aqallu shay la ñuy wax mooy day bugg ci alkabair, te nag la gën a rëy mën naa tabbi ne ci kufur. Naa di woo nit ñi ñu ixtiraam loo xam ne bànqaas yi kufur la.
Al xukm bi gayri ma anzala Allah doon lu dul kufur, donte kufur la shakka day am tafsil ba ñu am na kufur gu cay génn nit ci islam, am na kufur gu lu génn ci islam, waaye lay cosaan te fañ ko jële kufur maxdara mooy dañoo jël li nga xam ne mooy atte Yàlla daal di koy sànni, daal di jël li nga mooy atte peuple. Naka la mën di insister à chaque fois di ko dugal ci xol ni jàpp ne loolu mooy sunna, loolooy topp ahlu sunna, mooy leen respecter les institutions, am xorma ci institution yi. Déedéet, lañuy topp lañuy def mooy dañuy topp, dañuy dégg ñi nga xam ne moo jiite mbir yooyu noonu, amuñu ca luñ cay respecté wala bokk luñ ca xorma gu am suñu xool jëm ci ñoom. Ànd ak ne bis bu jógee lu jógee foofu noonu daa dëppook sharia, wutewul ak boog ñun loo xam ne duñu yóbbu ci lu xaram, dafa war ñun ñu topp ko. Lu tax? Ba xorma ci loolu, waaye ndax xorma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xorma ci li ñu sharia digal nañu ñii wàcc nañ yoon nag, waaye suñu wàccee yoon ba tey suñ leen digalee lu baax di ngeen ko war a def, suñ leen digalee tere lu baax lu bon dañ ko war a bàyyi, suñ leen digalee loo xam ne lu baax ak lu bon amu ca kenn du ko bàyyi. Am na fi benn nuqta boo xam ne dama gis nit ñu bari di ko di ci bàyyi xel, lu jar a bàyyi xel la, mooy xatta li nga xam ne mooy si as-samu wa taa da am na boo xam ne ñu koy qayda ci li nga xam ne mooy dugg al umur al wilaiya, ci al umur al wilaya mooy li nga xam ne la ka ca war a àddu mooy njiitu jullit ñi. Am na mbir yoo xam ne c'est ay mbir yoo xam mbir personnel la, mooy am na mbir yoo xam ne day dellu ci tasarrufu nit ki moom kese, tasarruf mahad, du aju ci li nga xam mooy al maslaha al amma. Loolu foofu noonu sax am na ku mel ni Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, soo toppee waxam day gis ne foofu noonu la fay am mooy nit ki dafay jëf ay jëfam, mooy ne foofu noonu du am duñ fa jël li nga xam ne mooy sama baax ba lañ fay foofu lañ fay nit ki su fekkee mbir la boo xam ne moom diggante moom kese la, waaye lañ koy bàyyi mu doxal mooy la nga xam moom la gis. Waaye lépp loo xam dafay laal nag l'intérêt général, su ajoo ci mbir boo xam ne du dagan la, boobaa su lay war mooy as-samwa wa taa. Donte ña nga xam ne nag ñooy mën a daal di taqale mbir yi, daal di xam ne mbir mi moom day doon tasarruf goo xam ne xaas la, ba nag tasarruf goo xam ne dafay laal ci li nga xam ne mooy al maslaha al amma, la shakk ne mbir moom dañ koy delloo ci borom xam ne. Ànd ak ne la mooy cosaan ci bunt bi mooy daal di itlaaq, mooy ne as-sam'u taa fi al-ma'ruf, mooy fekk ne mbir mi ñu ngi lay digal loo xam ne wuteewul ak ma'ruf, mooy tabbi loolu ci xaraam, lay cosaan mooy daal di topp, daal di dégg. Loolu àndul ak gërëm mbir mi. Te mbokk mi soo déglooy waxam dangay gis ne à chaque fois day défendre mooy tasarrufaat yi nga xam day jóge ci ña nga xam da leen a faral, mooy daal di koy bëgg a def ci diine, parce que da leen faral rek lay doon, ndax mi ngi dugg ci tanaqud li wan ne faral la rek, dinañ ci ñëw ci kanam, ndax mi ngi tàmbali def moom la muy tere ñee. Mu jël mbir yooyu, day jël ay mbir yoo xam ne amul nit kuy sikk sax ni dañ cee wàcc yoon, mu ci insister nit ñi naan nañ ko topp, bokk na ca nañ topp institution yi, xataa mel ni lu juge wax, juge yi nga xam ne dañoo, xataa juge boo xam ne ci dëkku sharia la, la muy wax di ko dogal tekkut ne mooy lay dëppoog lu Yàlla sunu borom daal di gërëm. Te nit ka lu Yàlla gërëmu doo ko gërëm soo xol. Waxtuma ne njiit yoo xam ne wala bokk juge yoo xam ne ñoom la ñuy doxal nekkut sharia, nga bëgg wax nit ñi dañoo war a soumettre ci loolu, mel ni suñ ko wàccee dañoo wàcc lu rëy, dañoo def problème. Loolu la chekk ne ku koy doxalee la ngay def nekkut moom mooy lu dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii fente loolu mooy mbokk mi ngi jël di campagnal kenn ci ñi nga xam ne ñooñu leen bokk di leen campagnal, di jël ay yoon woo xam ne yoon wu bon la di ko gërëm. Mooy mi ngi jël yoonu diw sàngam, nee na moom dafay dox, dafay dëgëral sëriñ si, muy xas Sénégalais yi, ndax ñeen dañoo wàcc woteelu ñu ko nga xam ne moom dafa ñëw pour dëgëral sëriñ si, ñu wooteeg ñoo xam ne dañuy saaga sëriñ si. Ki nga xam ne mooy dëgëral sëriñu Sénégal ak ke leen di saaga, ke leen di dëgëral moo yées ke leen di saaga, donte ke leen di saaga mën na wàcc yoon. Su fekkee ne saaga ko nekkul saaga mu delloo ko, wala su fekkee saaga googu noonu nekkul duggul ci buntu koo xam ne dañ ko def Yàlla mu saaga ko ngir daal di wàcce li nga xam ne moom mooy doyoom ca kanamu nit ñi, ndaxte cosaan ci saaga mooy lu lislaam tere la, lu dul ci ay anam. Tayib, lu munti am kële xatta suñ ko waxee ne saagaam googu lu xaraam la, lu warta def la. Tayib, kee ñëw ne moom day jël ña nga xam ne ñooy ruus al kufur wal bidaa ci ab réew mu leen di dëgëral, kooku yiis. Naka ngay mën a ñëwee di taxaw ne ab sunnit nga, di jël loolu di ko mettre en avant, Di jël la ngay waxee ne nit ku baax la ku ñu waroon a jàppale, li tax ngay xas sénégalais yi di leen saaga, ndax saaga moom, saaga Sénégal moom, saaga moom daanaka relatif rek, ku nekk da ngay tuddee lu neex saaga, ndax moom muy wax ne mën nañu ko tuddee saaga. Nga ñëw di saaga sénégalais yi ci lan? Ci ne sénégalais yi ñoom dañoo waroon a jàppale koo xam dafay leen gën a dëgëral seeni sëriñ. Léegi naka la nit loolu naka la mën a doone yoon ahlu sunnati wal jamaa? Loolu mënta doon lu dul nga dégg masala bi la kon ne topp ga ñu war a topp di ko dégg ñii, ça veut dire dañu war a topp topp goo xam ne topp dégg goo xam ne dafay ànd ak li nga xam ne moom mooy arrida wala boog. Te loolu mooy xaw a feeñ ci wax nag, nga dem ba léegi gis ne te loolu dinañ ci ñëw. Ñii Sénégal li nga xam mooy turuq yi moom lu baax la, seen xula seen ñi nga xam ne mooy xalifa yi, njiit bi ñëw di leen dëgëral di leen jàppale, kooku lañ war a topp, te kooku lañ war a, kooku mooy ki nga xam ne mooy ku baax ki. Ka ñëw di weddi loolu, kookoy ki nga xam ne mooy ki bon. La chèque loolu ko képp ku ko gëm, l'islam leeru sa bopp, waxuma nag sunna di leer, sunna di leer sa bopp. Ñoo xam ne la ñuy woo nit ñi mooy ci la ci gën a tuuti mooy ci ay bidaa, la ci gën a rëy am na ci lu leen mën a génne ci li nga xam ne moom mooy l'islam. Ñëw ne jël loolu di ko mettre en avant, di ko campagne leen nit ci politique, pare bëgg koo def diine, jàpp ne la ngay nekk mooy diine. Loolu ko xam sunna du ko wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ci xadis wax ne Umu Salama moo ko solo. Umu Salama nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam innahu yustamalu alaykum umara fa taarifuuna wa tunkiruun. Nee na dina am ay njiit ñëw ji leen jiite, am na loon di gërëm, am na loo xam ne di ngeen du leen neex. Te yëpp mu ne fa man kariha faqad bari, ka nga xam ne moom moo naqarlu mbiru xol. Li war mooy institution yi ngay wax ne dañ ko war a naqari suñu xol, mooy dañ ko war a, dafa war a doon loo xam ne dañ ko war a naqarloo, daf ñoo war a naqari, baa nga ci woote ixtiraam ba ku ko dal nga cee mer. Ka ko saaga da nga koy radd, da nga koy dal ci saaga ne saaga baaxut, waaye la pas dal ko ci ne da ngaa war a ixtiraam les institutions de la République. Loolu hada jahl murakkab Allah. Waaye jël li nga xam ne moom mooy ñii ñu njiite, ka nga xam moo ñëw di leen topp wala boog bañ leen topp, bañ leen déggal, la nga koy mooy da ngaa wàcc yoonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La muy wax lépp sax donte lépp dëgg la, kii dafa wàcc yoon, dafa injuste, ne ko yonent sallam digal mooy lan ci xaal bi lu mu la wax, donte injustice la, yow da ngaa war a topp, da ngaa dégg. Ne sax wax nañu dina am ay umara yoo xam ne day athara, am umara yoo xam ne laa yastanuuna bi sunnati wala yahtaduuna bi hadi. Yonent sallam wax nañu lépp, am na ay fajaral qulubu shayatin fii gis anis mu ne fasma wa ta kon nga ne ko wàcc nga yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pas wëlbati ko mel na kële moom nga xam ne la yasta du topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kële nga xam ne moom dafay def athara, nga mel ni léegi la muy def moom dara nekku ca, kële la muy def moo bon, ñoom ñaar ñëpp lañ def moo bon, mais kii dafa am fu wàcce yoon, kële fu wàcce yoon. Kii nga sañ koo joxoñ ne ko yow bàyyil, kële sañoo koo joxoñ ne ko ci kaw ci public ne ko lii nga def ni bon na, ci suuf nga ko sañ a def ndax yonent moo la ko digal, waaye nag paa ngay taxaw di ko gërëm. Moo di salam nañu fa man kariha faqad bari, képp koo xam ne yow dalaa naqool sa xol, kooku yow mucc nga. Wa man ankar, képp koo xam ne mbir danga koo balaami sa xol, faqad salim. Mooy képp ku kar fa man kariha faqad bari, képp koo xam ne da nga naqar sa xol, kooku la mu jaar wàcc na. Wa man ankara faqad salim, képp koo xam ne mbir mi naqar nga sa xol, sa mucc nga. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ci xadis bu leer, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa lam yastati fa bi lisaani. Kii laju ci nguur yi mënuñu koo dindi si sunu loxo, mënuñu koo dindi ci li nga xam ne mooy sunu làmmiñ, lu dul ci nasiha sirran. Naam, kon la ñu dese mooy al inkaar bil qalb, loolu dafa nekk lu war. Waaye njaay yoof soo koy déglu muy wax day mel ni kon ñii moom li ñu nekk rek baax la, ñii rek ñoom ñoo bon di saaga sénégalais yi, ndax dañuy dañoo faral kii wala faral ñu ko le. Ñoom daal teg ne walakin man radiya, walakin man radiya wa taaba, képp ko xam ne kam problème nag mooy ki gërëm mbir yooyu ba daal topp. Ah njaay dafa mel ni dafay topp, mooy dafay gërëm diw sàngam, da diw sàngam neen day yóbbu ndox mu neex Tuuba après diw sàngam sunu mag sunu baay Maamu Ñas. Subhanallah azim. Yenn saa fa qaalu ya rasulallah ala nuqaatiluhum. Gis nga, waaye gis nga inkaar nañ ci xol, ma inkaaru xol boobu ak balaa mi xol, ndax léegi nag ñu xeex ak ñoom. Qaala laa ma sallu, mu ne nag lu dut fekk ñu ngay julli, mooy fekk ñu ngay doon jullit rek. Loolu dugg ci baabu illa an taraw kufran bawaahan indakum fihi min llahi burhan, fekk mooy doon jullit nag bu leen xeex, maanaam mooy tanaabuz laa kenn du jël xëccoog ñoom mbir yi mooy al amr, duñ xeex ak ñoom li mooy mbir yi. Moo tax ci riwaaye mu ne Ay man kariha bi qalbi ankara bi qalbi, ngir nit ki bañ a am wax mu ne fii lim ci jublu inkaar bil lisaan wal inkaar al alani. Kon Njaay Yoof na bàyyi di jaxase, gannaaw bàyyi di jaxase li nga xam ne mooy topp ak déggal ñi nga xam ne ñooy njiit julli ak gërëm lañu nekk, ak di woo nit ñi ci mbir yooyu, ak di leen politikal, ak di leen campagnal, ak di ñëw di saaga ñuy opposé ak ñoom ci anam goo xam ne da ngay rafetal ñeneen lépp lu ñu nekk, ñee ñoom nga daal di jël la nga xam ne moom la ñu nekk daal di koy ñaawal ci li nga xam mooy turu texte yi. Su fekkoon ne Njaay da nga gëm dëggantaan Njaay texte yi nga xam moo ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dere daal di dal ci nguur yi, te noonu la su nit war a def, mooy waruñoo di ngañ nguur yi teen ko. Tey jii nii nga ñëw ñu daal di am président nga ñëw di ko saaga, parce que di nga fi saaga rek tamit, loolu saaga di mooy saaga rek, saaga moom c'est relatif, mooy dan ñëw di ko dal di wan ne nit ñi dañoo jël ay saagakat, dañoo jël ay xastekat, dañoo jël ñoo xam ne baaxuñu, nga ñëw ne ñooñu nga ñëw di ko def alanan, loolu yaa ngi dugg ca la ngay dale ñële. Texte yooyu nekkuloon, wàccul woon ci ña fi jóge rek, dafa wàcc bépp njiitu jullit. Kon fekkee gëm nga texte yooyu noonu, na nga woon noppee sa làmmiñ noppi ci ñee, noonu la noppee ci ñi. Te lii nga def nii la chèque ne inkaar alani la ci jëm ci ki nga xam ne moom moo fi teew. Ànd ak ne nit dafay am insaaf suy wax say kaddu, te encore une fois li yóbbu nit ki mooy politique. Insaaf la chèque ne ko soo tegoon sa su tawee sa kanamu borom, munoo garanti, munoo waat sa kanam borom ba munoo indi wala boog wax sa Yàlla suñu borom su la taajee de laaj li nga wax ni nga généraliser ñëpp ñi ànd foofu nii lañ mel, loolu mënoo ko waat. Ànd ak li ngay wax nii ci ay saaga jëm ci genn wet gi, soo xoolee benn wet gi gis ay saaga, te gis dafa fekkoon ne saaga moo leen naqari, moo tax nga bëgg ne doo ñii da nga leen war a xeex. Fekkee ne looloo taxoon jóg, kon di nga xeex geneen wet gi, ndax da ngay fay fekk ay saagay ay saagakat. Li nga xamante ni mënoo général saaga yooyu noonu ñooñ di ko def, mënoo ko généraliser ñi nga xam ne ñoom ngay xas, rawat nag ki nga xam ne moom lañ jël daal koy ñoom daal koy def seen, wala boog ki nga xam ne moom lañ jël réew mi, man ci génne sama bopp, te man woote ma ci participé ma, waaye ci laa bokk ndax sama njiit la. Ñi nga xam ne moom lañ jël mu nekk suñu njiit ba bokk, moom lañ teg suñu kaw bokk mu nekk suñu njiit. La chaque ne kooku mënoo indil benn wax boo xam ne nga gis ne saaga na ku la dégg da ngay gis na nga koy accuser moom dafa saaga wala dafa doon koo xam ne dafay valider les saaga yooyu. Nekkut ne nii la ñuy doxale.
La jàppe wallahi azim, am na ñoo xam ne pour ñoom ku nekk Sénégal, maanaam képp ku jàpp tariixa, ñoom seen biir intérieur jàpp na ne yow yéefar nga. Man toog naa ak sama benn xarit, wallahi azim, koo xam ne ñoo jàngandoo, Yàlla may ko mu am chance dem Saoudia jàng ba jàngam mat, ba ñu ñëw nekk ay imam di jiite. Ñu toog mu ne ma man ma ne ko yow Macky Sall lan nga ko jàppee? Mu ne ma jàppee ma ko jullit, te sax am naa xolu jël paaka rendi ko. Wallahi azim, nit ki ma wax loolu 3 ans la ñu duñu wax ñu ñaar 3 ans. Ki ma wax nii Alxuraanul karim gënu ma ko mokkal, gënu ma kaa dégg charia, mais xool leen cette perception erronée de l'islam. Lii c'est fondamental ñu koy wax. Élection yi jàll am na lu mu wone. Amadou Ba dafa taxaw mu ne suñ ma falee président damay dem Lac de Guiers jël ndox mi fexe ba mu dem Touba transporté. Mu ne lu munti jar, lu munti jar dinaa fexe mu dem. Suñu papa Cheikh Mahi Niass toog mu ne man de maa ngi woote pour pacifier Sénégal, Sénégal am jàmm. Suñu papa Mbaye Sy Mansour, suñu papa Mountakha, pourquoi ma leen tudd? Maanaam ñooñu ñëpp nekk ay kilifa ci diine l'islam, donte ñi ma waxoon sànq am na ñoo xam ne pour ñoom ku nekk ci tariixa dañ la jàppee yéefar. Amadou Ba mi taxawoon wax loolu dañ la jàppee, wallahi azim, am na ñoo xam ne pour ñoom ku nekk Sénégal, maanaam képp ku jàpp tariixa, ñoom seen biir intérieur jàpp na ne yow yéefar nga. Man toog naa ak sama benn xarit, wallahi azim, koo xam ne ñoo jàngandoo, Yàlla may ko mu am chance dem Saoudia jàng ba jàngam mat, ba ñu ñëw nekk ay imam di jiite. Ñu toog mu ne ma man ma ne ko yow Macky Sall lan nga ko jàppee? Mu ne ma jàppee ma ko jullit, te sax am naa xolu jël paaka rendi ko. Wallahi azim, nit ki ma wax loolu 3 ans la ñu duñu wax ñu ñaar 3 ans. Ki ma wax nii Alxuraanul karim gënu ma ko mokkal, gënu ma kaa dégg charia, mais xool leen cette perception erronée de l'islam. Lii c'est fondamental ñu koy wax. Élection yi jàll am na lu mu wone. Amadou Ba dafa taxaw mu ne suñ ma falee président damay dem Lac de Guiers jël ndox mi fexe ba mu dem Touba transporté. Mu ne lu munti jar, lu munti jar dinaa fexe mu dem. Suñu papa Cheikh Mahi Niass toog.
Mu ne man de maa ngi woote pour pacifier Sénégal, Sénégal am jàmm. Suñu papa Mbaye Sy Mansour, suñu papa Mountakha, pourquoi ma leen tudd? Maanaam ñooñu ñëpp nekk ay kilifa ci diine l'islam, donte ñi ma waxoon sànq am na ñoo xam ne pour ñoom ku nekk ci tariixa dañ la jàppee yéefar. Amadou Ba bi taxawoon wax loolu.
Kon ma hakaza Njaay tuwaladul iblu, li nga xam ne mooy doxalin wi du doxalin bu wér, doxalin tegu ci sunna, doxalin bu tëgg ci xam-xam. Bokk nañ gën a jiw xam-xam nag mooy li nga xam ne yaa ngi ci insisté tey. Dégg naa la feneen nga koy wax, wax nga ko ci vidéo bi, mooy yaa ngi wax ne da nga jël exemple ne waaw li nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñooy soo jëloon masalan ñoom ñooy achaira, ñoom leen taxoon jóg moom mooy tanzih wala bokk daal di seetal borom bi, loolu joxoon ko dem ci waa tasawuf après. Te wax jooju dégg naa mel ni Ahmed Diop tam da koy wax, fa nga ko jëlee xaw ma da ngeen ciy dëppoo. Wax jooju Cheikh ay caaxaan la, loolu tekkiwul dara. Amut kuréel booy jël ci kuréel yi réer, amut kuréel gooy jël ci kuréel yu réer lu dut ne di nga gis ne fa ñuy tàmbalee intilaaq, fa nga xam ne mooy leen yóbbu ci la ñuy wax, leneen ca yóbbu mooy yéene bu rafet. Waaye loolu teewut salafu saalih kuréel yooyu noonu ñu tabdee leen, teewut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen dugal kuréel yooyu yëpp ci li nga xam ne mooy 70 kuréel yi nga xam ne dañ leen dig safara, wala 72 kuréel ak ñaar yi ñu dig safara. Xatta aljahmiya yi nga xam ne salafu saalih dañ leen a takfiir, yi borom xam ne takfiir, xatta Jaad Ibnu Dirham, xatta Jahm Ibnu Safwaan ba ñu rey, la ko taxoon a jug mooy setal borom bi, la ko taxoon a jug mooy setal borom bee ko taxoon a jug. Loolu moo doonoon la mu feeñal ca yéeneem. Xatta azanadiqa la ñuy fesal seeni maqaalaat mooy setal borom bi. Xatta ñiy woote woo yenn waxdatul wujud, soo xoolee topp seeni wax ba topp ko mooy setal borom bi leen tax a jóg. Xatta waxdatul wujud donte day feeñ mooy ne kii ñi dañoo bëgg a jël borom bi, waaye soo toppee seeni biir ba xool fa ñu jóge, am na lu la ñu doon daw mooy daal di am fu ñu daal di tënk borom bi lan doon daw. Yaa cheikh, xatta moo xam da ngaa jël alqadariya wala aljabriya, boo ci jël xatta alxawaarij, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kilaabu ahli nnaar, la leen tax a jóg, la tax ñu takfir Ali, takfir Muawiya, mooy fexe ba setal borom bi ba duñ jël benn atte jox keneen ko du borom bi. Wax yooyu noonu ay du waxi dara, dinañ koy répété nag, jàpp ne dafa doon xam-xam wala doon xel bu ubbeeku la, xel mu lëndëm la bu loolu tekku dara. Nit ki yéene bu rafet bu mu am ci yàpp masala wala ci ab bidaa wala bu mu amoon di bëgg a setal ba mu tàbbi ko ci bidaa, loolu tekkiw dara. Loolu teewut ñu tabdiya ku ñu war a tabdiya, loolu teewut ñu la tabdi ab kuréel, loolu teewut ñu takfiir ab kuréel su fekkee dañu ko war a takfiir. Xatta soo demoon ci arrafida, xatta arrafida seen maqaalaat yu bëree bëri soo koy xool lay cosaan la li nga xam mooy feeñ la feeñ mooy dañ koy fekk jéema wala yéene wala gisin boo xam ne la ñuy feesal mooy jéema daal di seetal borom wala seetal ay nit ñoo xam ne dañoo war a seet, wala day dem day intilaaqan ci lan, ci bëgg yeneen salam, bëgg li nga xam ne mooy su fekkee da nga ko jël ci wàllu seen position ci ahlul bayt. Ya cheikh, wax jii ni du xam-xam, tegul fenn. Amul kuréel gooy jël kon ci kuréelu bidaa yi dudut ne di nga ca fekk la leen tax a jóg ndaa di doon ma la soo ko tegee ci balance boog la leen tax a jóg, yéene ba mën naa doon yéene boo xam ne rafet la, waaye loolu teewut. Isna Abdullah Ibn Umar man ko indilee nettali kay nit ñu ñëw di dàq li nga xam ne mooy alqadar, la leen tax a jóg mooy ba tey seetal borom bi ci mbir yu bari. La mu njëkk a wax mooy damay dañ ba set wecc ci ñoom, ñu dañ ba set wecc ci man. Alxawaarij dañuy julli, dañuy woor, la tax ñuy takfiir jullit ñi, la tax ñuy takfiir Ali, takfiir ki nga xam ne moom mooy saxaaba yi Muawiya, tekkut lu dul ci yéene bu rafet ca lañ jàpp ne ñii dañoo àtte woo keneen ku dul Yàlla wala àtteel keneen ku Yàlla, waaye teewul saxaaba ya daal di am fu ñu jaar tabdi leen ba Ali daal di xeex ak ñoom. Cheikh aljahmiya fekkee tanzih rek moo tax a jóg, bala ngaa ñu achaira da ngay njëkkee aljahmiya. Lan mooy mawqif ahlu sunna jamaa ci aljahmiya? Waaye lan moo taxoon jóg Jaad Ibnu Dirham? Lan moo taxoon jóg kam nooy Jahm Ibnu Safwaan? Kon wax jooju ay wax caaxaan la. Koo jël ci kuréel mooy kuréelu bidaaya rek day gis ne mun nga fekk seen yéen doon yéen rafet, loolu tekkiwut dara, loolu tekkiwut ne kuréel ay kuréelu réer la. Beneen mbir bi ñu ci teg na mooy sos la Te jullit dafa war a moytu di tabbi ci sos. Donte tuddoo tur, mais da ngaa généraliser, mooy da nga say wax dañ ciy dégg ne ñi nga xam ñoo wuteeg am tasawuf, ndax ñoo wuteeg tasawuf di dàq tasawuf Sénégal gi mooy sunnit yi, salaf yoon yi la, ne dañuy takfiir ñi nga xam ne ñooy tasawuf. Loolu dëgg, te yaa gën a xam ne dëgg. Man awma sikki sàkk ne wax jooju xam nga ne amut. Yaa gën a xam ne ahlu sunna ñi nga xam di leen fréquenté, nekk ak ñoom, ndax am na ñoo bokk fu ñu dëkk, nga ànd ak ñoom, nekk ak ñoom, di toogandoo ak ñoom, daan toogandoo ñoom, fekkee toogandoo ak ñoom, xam nga bu baax ne seen mawqif nekkut di takfiir nit ñi, ñoo gën a sori di takfiir nit ñi ci nekkut ci loo xam ne dëgg. Ànd ak ne takfiir nekkut lu ñu ŋàññ, takfiir daa bokk ci diine Yàlla ji, nekkut lu ñu ŋàññ mutlaqan. Takfiir ba ñuy ŋàññ mooy takfiir bu teguwut ci ay dawaabit yoo xam ne sharia moo ko teg. Ahlu sunnat wal jamaa nekkuñu ay nit ñoo xam ne dañuy mudaahane kenn ci diine Yàlla ji, amuñu taqiya ci lenn la nga xam ne lañu gëm, dañ koy wax mu fés ak lu leen ci mënti fekk. Suñu gëmee ne kuréel sàngam bi, kuréel gii yéefar la, kéefar la, lu njaay moo ñëw di leen ko waxal, dañ koy wax ci fés, ñëpp a koy xam, ndax ñoom seen pas-pas nekkul lu ñuy wax ca suuf, ñoom dañ koy fésal, amul luñ ciy nëbb. Suñu gëmee ne diw sàngam mi yéefar lañ koy wax mu leer ne diw sàngam mi yéefar, duñ ko nëbb. Kon bokkut ci xam-xam di dàq wala man kuy jël li nga xam ne mooy takfiir mel luñ ko ŋàññ, luñ ŋàññ mutlaqan. Takfiir nekkut lu ñuy ŋàññ mutlaqan awalan. Thaniyan, takfiir su fekkee daa tegee ci dawaabit yu leer, lu ñuy gërëm la, bal waajib la, ndax takfiirul mushrikin daa doon waajib. Ñettal bi, ahlu sunna jamaa seen mawqif ci ñi nga xam ne ñooy kuréel yi nekk ci lis ci Sénégal, dañ ko takfiiruñu kuréel yi d'une manière générale. Nit ca ñoom nag mën naa tàbbi ci kéefër, ca kéefër su fekkee ne dawaabit yi daje na naan ko yéefar la, amul luñ ciy nëbb. Kanta bëgg a gëm la nit ki ne dañuy takfiir di nga xam ne mooy ñii, tayib, loolu nekk loo xam ne dafa wér, loolu ay sos la. Beneen mbir bi mooy sa saaga dañ ko jëlaat koy généraliser, mooy la chaque ni nga wax ne changé mën nga ci gula Pastef, waaye dañ ciy jaxasaale mel ni waa sunna. Ahlu sunna ñu xam nekku seen yoon, duñu saaga kenn. La ñuy def mooy fekk ku nekk ci réer ñu daal di leeral ay réeram. Su fekkee loolu nga tuddee saaga, loolu lu waajib, loolu war la, ku ko ŋàññ yoo lañu war a ŋàññ. Ahlu sunna seen doxalin mooy fekk ñu nekk ci ak caaxaan ñu leeral ni ay caaxaan ak ku mënti doon, moo xam da nga ko tuddee papa nu mu tudd sax, ki nga ko tuddee xalifa général Tidiane. Te lii woon ne benn mauvaise foi kay mu tudd naa ko ci biir, mooy su fekkee ne yow ay da nga allergie ci ay nar, ci ay manipulation. Mahi Niass mu nga tuddee Baye Mahi Niass, Baye Niass fekk ñëw fii duur fi aw nar bu rëy, ñëpp Sénégal yëpp di ko tig, nga fekk ko yow ñëw fii annoncé ne dafa dem lijjanti la nga xam ne moo am Darfour, dafa lijjanti guerre am Darfour, mu nekk ay lépp ñëpp gis dara du ci amu ci, mu ñëw fi nit ñi teer ko te dara amu ko ci, ba tey ñi nit ñaa ngi reyante foofu noonu, dara lijjantiwul. Ndax ñoo nga def, ñoo nga daal dénoncé loolu, da dénoncé nga lu mel noonu. Diine Yàlla ji du ay fo, diine Yàlla ji nekkul luy jël di ko fooye pour parce que dañoo am eenal kenn nit, parce que dañoo faral benn nit, bëgg a jël diine Yàlla di ko utiliser pour caaxaan yu mel noonu. Suñu bàyyi maa ngi gis kay doon sa bàyyi mun fu mu lu juree bi doon sa bàyyi Mahi Niass kan. Ala kulli xaal, li nga xam ne moom mooy jëmmi généraliser wala wax ne dañuy teg fiir ku wuteeg ñoom, loolu dëgg, loolu ay sos la yoo xam ne génn leen ci bam sa ba set wecc. Rag gi ma ragal seen ginnaaw nag, ndax da ngaa faral ci politique, axi ittaqillah, nga dellu ci ginnaaw, dara jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. Di yëkkati waa bida, di leen yëkkati, di dóor waa sunna ngir lan? Ci affaire politique. Bàyyi sunu bàyyi maax yi ci wet ga ngay xas waa sunna, loolu sunnit war na koo jommal boppam. Ku mel ni sëñ Muntaxa, ñaata kufriyaat la taw fii, ñëpp di ko dégg mu koy wax, nga koy ragal ndiggam. Tuubaa googu ngay wax di ko jël mel ni lu rëy la, nit ki daal dafay defar ab ndox, ñaata moo fa tabbi ci ay shirkiyaat, ci ay su fekkoon ne leen war a sax mënoon, su fekkoon sax dañoo ndox mu naqari boobu dina tax ñu wàññi kufriyaat yooyu ñuy def, màggal su ko ñëwee nit ñi bañ a dem sax, loolu jar na ko. Kon ka nga xam ne moo ñëwoon sax dama leen di wàññi ndox mi, koo lañu war a vooteel. Ngay xam ko yow nekk suñu nit, ñuy dem nit ñi di màggali, di bokkaale Yàlla foofu suñu borom fu ñu toll, ñii di wër xubuur yi di tawaaf, ñii di ziyaar. Tayib, mu nekk benn capital boo xam ne Dañ fay màggal Béthio Thioune, xëcc ko mu ñëw daal ko fay suul ak ay kufeer yi mu tabbi lépp. Nga ñëw dëkk boobu noonu di wax ne ka baax, ka nga xam ne moo baax mooy ka nga xam ne dafa waxoon ñu day dooleel ñooñu. Ya Cheikh, ka nga xam ne moo baax mooy kam dafa war ñëw dooleel Mahi Niass, kam dafa baax mooy ka donte loolu man waxuma noonu la demee sax de, wax yi mais say wax la. Man loolu mu dugguma ci, xaw ma ndax sax loolu amul wax wala loolu la bëggoon def loolu, c'est pas un problème ça, ñu mel complètement au pôle nord. Mais loolu nga jël bu ko def lu baax daal di saaga ñi nga xam ne ñoom ñoo contre loolu. Loolu naka la nit ki mën a nekk ci sunna di woote woo sunna naan ay dégg naa audio nga naan ay imam Barbahari sunna, subhanallah azim. Nag ma théorie yi nga xam ne ci la ca bokk na cosaan ñu dajale ñoom ñëpp mooy hëjra ahlul bidaa, sori leen, waxuma nag di leen nekk di leen jàppale, di leen dëgër, di leen raggal seen digg. Waaye naka la ak mbaax mën a doone jàppale waa bidaa? Tayib, nu gaddi nadar, yow da ngaa ñoom yéen gu rafet lañ amoon, ay waa bidaa lañ bokk wala ñoom bokk ci sunna. Mbir yi foog mu leer. Ñii ni nga tudd naan ay bàyyi nangam bàyyi nangam, te lañ nekk sunna wala bidaa la, ndax dañ leen boole ci ahlu sunna wala dañ leen boole ci dem mooy bidaa. Waaw, li may jeexale mooy beneen mbir boo xam ne sos la, dañ ko sos Cheikh Islam Taymi rahimahullah. Li wax Cheikh Islam Taymi wóor loolu. Cheikh Islam Taymi rahimahullah li muy wax mooy benn mbir. Cheikh Islam Taymi dafay def xaaj ahlu sunnati wal jamaa ci i'tibaaraat. Ahlu sunna wal jamaa i'tibaar ar-rafida shia, mooy bépp kuréel boo xam ne dafa jàkkaarloog, dafa muqaabil wala bokkoot ca rafida, dañ leen tudde ahlu sunnati bi i'tibaar al aam. Déglul baax, mooy jaxas yi ngeen def nii di jaxase def mën na jàpp ci xel nit, jàpp na Cheikh Islam Taymi rahimahullah. Tey gis naa tamit ak sa ustaas bi Ahmed Diop dañ koy faral def lu bari bari, mooy jël wax yi borom xam ne génne leen tekk daal di indi daal ne waaw nangam bu dëgëral seen caaxaan yi nekk yii ngeen nekk nii du ahlu sunna nekkuñ ci, benn borom xam sunna nekku ci. Cheikh Islam Taymi rahimahullah dundam gépp bokk te ñu gën a xeex, ñi gën a leeral caaxaan ak bon ak réeru al ashaira mooy Cheikh Islam Taymi rahimahullah. Parce que politique soo ci nekk doo tal sax daal di gëstu parce que kuy Cheikh Islam Taymi kuy gëstu xam ko baax, topp ay téereem, doo mës a taxaw ci kanam nit ñi bëgg a gëm la nit ñi. Cheikh Islam Taymi day wax naan soo demee ci dëkk sàngam waa al ashaira ñoom ñoo fay nekk ahlu sunna. Cheikh Islam li muy wax mooy lan? Mooy soo demee foo xam ne wala jamono joo xam ne wala fu munti doon, alxawaarij moo ñu koy ati noonu sax, alxawaarij, al ashaira moo ñu koy al murji'a, ñoom ñëpp bi itibaar su leen jëlee muqaabil ashia, ñooñu ahlu sunna la ñuy bokk. Mooy ahlu sunna ci li nga xam ne mooy bi itibaar al aam, mooy sunna wa shia, sunna wa shia la su wax shia wa sunna. Shia mooy kon ñi nga xam ne ñooy kuréel nekk ci shia yi ñëpp. As sunna mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci shia. Kon boobaa dañ ciy dugal al xawaarij, dañ ciy dugal al ashaira, dañ ciy dugal al murjia, dañ ciy dugal as-suufiya, ñi nga xam ne egguñ ci yenn mbir, dañ ciy dugal bépp kuréel boo xam ne askan boppam ci chia. Ci seen tamit loolu kese lay wax. Mais ci seen tamit jéemu laa wax fenn ne ahlu sunnati wal jamaa wala al ashaira dañuy bokk ci ahlu sunna wal jamaa wala nekk ci benn dëkk waa xawaarij nekk fa, ñoom ñooy ahlu sunna. Loolu Cheikh Islam te mosulu ko wax. Du Cheikh Islam te mosulu ko wax. Te après loolu bëgg wax foofu noonu, après fekkoon Cheikh Islam te wax lu mel noonu, léegi après léegi yow al ashaira ay sunna lañu sunnit ab yaa ngi tudd xam Abdurahman al Ashari, xam nga Abul Hasan al Ashari nga bëgg a wax, amin Abu Hasan al Ashari nga bëgg a wax. Tayyib, daa bëgg a defal yoxo loxo mu ne loxo nangam nangam, après ca la mu tàbbi woon lu bon la wala nekk lu bon, lu ñu añ wala leen ko war a añ. Tayyib, wala da nga bëgg a wax ne tamit ahlu sunna dañuy takfiir Abul Hasan al Ashari. Ay ci lan? Ala kulli haal, man fekkee ne am naa lu mu ne conseil grand mooy yoon wi nga jël nii nga daal ko bàyyi. Contre ay nit, bañ nit, mere ay nit, xaw ma loolu ne sekk ak ñoom saagante ngeen wala ay saagat, loolu bu mu wàcc tax nga wàcc yoonu sunna. Rawat na rek wax nga wàcc yoonu sunna, waaye jël nag yoonu bidaa bëgg koo solal mbubu sunna. Yoon bi ngeen nekk ci politique yépp nag, ci côté bu mënti yoon sunna te ca dañ bi set wecc, moo xam ne jàppale nguur ak ñu jàppale nguur, Yoon yi ngeen nekk ni lëkkaloog waa bida, ndax gis naa da ngaa dem lëkkaloog ñi gën a bon ci réseaux sociaux yi di xeex sunna, nga dem lëkkaloog ñoom. Loolu mënut a doon yoonu sunna mukk. Waaye danay gis bokk nga ci ay fan ñu lay gis ngay dundal groupe Adama Jaxate. Adama Jaxate bokk ñu gën a bon ci réseaux sociaux yi ci xeex sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci sosal, ci fenal, ci kàcc ci kaw waa sunna. Xatta achia rafida da leen di réelal ci groupe am, nga dokk ci groupe am, ànd ak moom, lëkkaloo moom, parce que da ngeen bokk contre rek. Loolu mënut a doon sunna. Ki gën a bokk na gën a bon ci réseaux sociaux yi, dàq cee kàcc, gàccee sos, gën cee rëy te xamul dara, makat ma taal ko gunaar, dem nga daal di ànd ak moom def benn mouvement. Loolu mënut a doon sunna, loolu mënut a doon yoon sunna ci dara. Kon ku nekk ci loolu mënoo ñëw di fekk waa sunna toog, donte sa sunna ñooñu am na ñeen yoon wàcc nañ yoon, nga taxaw di leen saaga, di leen xas, ba pare daal ne yow yoon bi la ngay def moom mooy sunna. Yow fekkee da ngaa bàyyi mbokk boo xam ne allahu alam bi sixati alxabar, mbokk boo xam ne def na re moom su daal da koy rendi, nga bàyyi kooku ndax dafa wàcc yoonu sunna. Tayib, bu fekkoon ne dëgg dëgg moo tax wala sunna moo tax nga bàyyi kooku, nooy mën a demee ànd ak Adama Jaxate bi moom day taxaw di saaga waa ahlu sunnati wal jamaa, di leen xas? Noo mën a dem wëlba du ànd ak kan Makdaar Kakulaar, xam ne day toog di xotti war ma waa sunna, di xotti seen war may ustaas, di xas waa sunna, di woo nit ñi ci lañ woo nit ñi ci lu bon leen di woo ci ay bidaa yi kese, xamul dara ci diine, bopp bi dara nekku ci, day ñëw di jàngal nit ñi lan mooy jàng dëppee sunna. Ci naka nga mën a àndee xaw ma commanda Kayta, xaw ma commanda nangam, ñoo yées. Kenn lu mu bon bon mi ngi jéem a góorgóorlu ci sunna, lu mu wàcc wàcc yoon ma ngay jéem a góorgóorlu sunna, nga ne kooku da nga koy beddi dem di ànd ak yoo xam ne amul nit kuy sikki sàkk ci seenu bon, ci seenu réer, ci jàppale bidaa, ci jàppale shirk, ci jàppale chia rafida, nga bëgg a taxaw jàkkoon nit ñi yow lii tax a jóg moom mooy sunna, lii tax a jóg moom mooy dëgg, lii tax a jóg moom mooy topp usul ahli sunnati wal jamaa. Waaye jël mbir yi di jël fii di jël fee, alfatawa taxayyar zamanan après ban fatawa moo fi taxayyar, moo fi soppeeku zamanan wa makaanan? Ak wax jooju ci fan la ngeen leen koy appliqué, ci ban lan moo ko wéral loolu wax ju mel noonu bil itlaaq hakada, ci ban anam la wéree? Waaye mbir yoo xam ne dañ koy cof fii, cof fii, cof fële, nekkut. Am na mbir yoo xam ne mooy culture générale ci diine, suñ ko amee mën na permettre ki mu bayaan yi def, alhamdulilah, mu am solo ci koñ yi. Waaye nag nekkut dafay doy sëkk rek nit ki taxaw nag léegi daal ay vidéo nag taxaw nag di jàngal Sénégalais yi, di wax ci mbir yoo xam ne ay mbir yoo xam ne mbir yu rëy la, mbir yoo xam ne dafa am conséquence yu rëy, dafay laal ay masaalih yoo xam ne amma la. Déedéet, bayaan ci koñ, ci mbedd, lu baax la, nekkut dama koy suufel de, lu rëy la, te mbokk yi koy def Yàlla ni Yàlla fay yiw, ndax ñu bari dañ ciy gindeeku. Waaye nag la nga xam ne cof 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 xam-xam yoo xam ne aay fii, xadis fii, ba ñaari wax fii nii mun la permettre nga bayaan, loolu nag du la permettre nga daal ñëw sol sa costume taxaw di wax ak Sénégalais, di leen jàngal nag li nga xam ne moom mooy yoon yi war a jaar ci li nga xam ne wala jàngal waa sunna yoon yi nga xam ne moom la ñu war a jaar. Jàpp na loolu xam-xam la, loolu du daray xam-xam, daray xam-xam nekkul ci li nga xam ne moom mooy vidéo bi. Lii laa bëggoon indi comme ay taaliqaat ci li nga xam ne mooy vidéo mbokk mi. Di ñaan Yàlla sunu borom mu may ñu tawfiq, jéggal ko, jéggal ñu, di ko jéggal fekkee wax naa ko ay baat ñagas, dem naa ba ci biir mel ni sax xaw na gudd, bëgg moon guddal. Ala kulli haal di ko di encore insister ne sama grand la, dafa fekk rek ne ku jël diine Yàlla moom bëgg koo jël, bëgg koo sol mbubu mu sol, wala jël ay réer bëgg ko sol mbubu diine, foog ñu daal di taxaw, daal di leeral mbir yi, même bu lenn loo xam ne lu personnel la jëm ci sunu mag bi. Yàlla sunu borom mu dafa ko tawfiq, daal di ñu gindi ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.